Yaama amoon na benn xarit buñ doon wax Seynabu. Seynabu nag, foo gisee Yaama danga koy gis, mais foo gisee Seynabu da ngay gis Yaama. Mais sa école bi nga xamante ni fa la ñuy jànge, mook Seynabu am nañ fa ñaari xarit. Kenn ki mi ngi tudd Ayda, mais keneen ki mi ngi tudd Soxna Kinne. Kinne nag nekk xale bu lëj lool, nekk xale boo xamante ni doy na waar daal, li Yàlla xam doy na. Ki nga xamante ni moo di Yaama nag, école boobu mu nekk dafa jàng, nekkoon fa jàmbaar lool. Moom ak Seynabu ñu nekk ay jàmbaar lool ci école ba. Bi nga xamante ni dajee nañ nag ba war a waxtaan, Ayda ne ko: "Man ka dama am lu ma metti lool. Man koñ bi li ma metti mooy Yaama kese la ñuy waxal ay baax baaxam. Lan moo tax ñun ñi muy àndal duñ ñu wax dara? Ñun dañoo bon wala? Yaama mii kat lim nekkee ñun ñoo ko si bàyyi. Ba léegi lu ñuy def kon?" Mu ne ko: "Léegi dañuy dem ba àgg si kër ga. Comme que papam xamee nañu ko, dañuy àgg ñu waxtaan ak papam." Yaama daal di dugg si biir kër gi, mais fi muy dugg si biir kër gi ak fi yaayam di yuuxoo ci biir néeg ba benn la. Ki nga xamante ni moo di Yaama nag daal di daw dem fekk yaayam nekk si biir néeg ba daanu di crise. Yaama nag commencé nag di def lépp lu mu man pour bañ yaayam dee. Mu woote wàllu nag. Ki nga xamante ni moo di papam nag daal di ñëw sa néeg ba fekk si yaayam. Ndaysaan, cey àdduna bi, lii lañ naan ko wóolu mu wor la. Yaama ñi mu jàppee xarit di leen defal lu ne, parfois ñu am soxla, Yaama laaj baayam xaalis dem yóbbul ko xale yi, ndakate ñooñu ay noonam lañ. Ki nga xam moo di Ayda nag ne ko: "Déedéet, xam naa ne kay dalay bañ a wax fi mu nekk, après ngay mere ki nga xam moo di sa doom, waaye kay sa doom nekkul ci moom." Bi mu ko yóbbee hôpital nag, diiran bi nekk hôpital yépp, Yaama papaam gëstuwul benn yoon ba wax ak moom. Mu yaakaar nag li nga xamante ni moo dal instant yaayam moo tax papaam nangu ta wax ak moom, jàpp ne moo ko ko teg wala dara. Ki nga xamante ni nag moo di Baye Talla, moom ak Yaama ña nga des ci hôpital bi. Yaama bu génnee am na ñetti xarit yu góor yu nekk fii ci koñ bi, xaw nañoo sori nag. Yaama nag chaque jour que jafe fa lay dem pour nekk fa ak ñoom. Dégg naa sax ci weewu bay Yaama dafa ëmb. Yaama nag ma nga taxaw sa ginnaaw di wax ak médecin bi naan ko: "Ana sama yaay, lan moo ko dal? Ana mu jóg na?" Médecin bi ne ko: "Xaar ma ñëw. Te soxna si nga fi indi woon kat, Yàlla jël na ko, maanaam décédé na, dee na." Ci loolu ñu koy waxee rek, dafa mel ne Yaama daf leen doon topp te ñoom yëguñu ne Yaama mi ngi leen doon topp. Fi mu waxee loolu rek, Yaama yuuxu sa kaw.
Woy sama ndey, ñàkk na.
Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Yaama nag mi ngi jooy yaayam te pareegul. Naqar bu gën a tiis naqaru yaayam bi daldi dikkaat, daldi dal ci kawam. Ndeysaan, yow Yaama, yaama bett dëgg, yow Yaama yaa di caga dëgg. Kon Yaama danga ëmb, kon Yaama danga ëmb, kon Yaama danga ëmb, danga ëmb. Papaam nag commencé nag di ko xas naan ko: "Yaa gën a xam li ma la wax yow. Kon ndakate boo ñëwee naan ma damaa soxla xaalis, sama xarit yi ñoo nekk ci problème, ndakate kon Yaama da ngay fen. Yaama kon ndakate xale yu góor yi ngay yóbbu xaalis bi pour ñuy mën a fay seen location. Nii rek nga mën a mel, sa ndey nii la meloon. Est-ce que Yaama yow man maa la jur? Est-ce que Yaama yow maa la jur? Su ma la fi fekkaatee sa génnin dina gën a ñaaw. Baye boo na nga def lépp loo xamante ni moom nga man ak loo mënul ba bul defaat ci kër gi lu tolloog 10 minutes. Yow Yaama, yëboo ma benn yoon. Maa ngi dem, maa ngi ñëw. Su ma la fekkaatee ci kër gi, sa génnin dina gën a ñaaw. Mbokk yi dinañ la xamal, dëkkandoo yi dinañ la xamal. Baye boo na nga xool noo def nag ba génn kër gi si nam gën a seddee. Maa ngi dem, maa ngi ñëw. Caga bu bon bi nga doon."